Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor ya.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi bàyyi xel seen bii di Kawsara Fall Info, ñu ngi leen di nuyu, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiru suñu borom yàggal ko suñu kanam lool, di ñaanal Sëriñ Amdi Fall bu Sëriñ Modou Mbenda mi fi nekkal Maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yàggal ko suñu kanam, di ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Fall mi nga xamante ne moo fi nekkal Cheikh Chérif Alassane Fall, suñu borom yàggal ko suñu kanam lool, ak mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi ñaanal ñëpp. Tey de ñu ngi fii ci biir université bu Touba, daaray Kanzil Kitab. Liggéey bi nga xamante ni Serigne Mountakha Bassirou mi ngi koy liggéeyloo Serigne Amdi Khady Fall ak mboolem njabootu Kawsara, ñu ngi fii ci liggéey bi. Ginnaaw bi ñu amee le coulage nag ba tàmbaliwaat liggéeyu kaw bi, liggéeyu kaw bi nag ñu ngi tàmbali wàllum solum poto yi, moo xam muy ferrailleur wala menuisier coffrage wala maçon. Fan yëpp ñu ngi ci liggéey bi. Liggéey bi nag macha Allah mi ngi sori. Kon nag ñu ànd ak yéen rek wan leen tolluwaayu liggéey bi.
Buur Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. Borom jaam ñi la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Buur Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Buur Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. Buur Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Borom jaam ñi la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Maam Seera Fall yaa mat borom. La ilaha illallah Fall. Maam Seera Fall yaa mat borom. Doy borom Fall. Mat borom Fall. Maam Seera Fall yaa di sun borom. Doy borom Fall. Mat borom Fall. Maam Seera Fall yaa di sun borom.
La ilaha illallah. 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 Borom jaam ñi la ilaha illallah. Sawru mbeeno borom saam ngom ngom jaga mbégum jaayam ñewa. Sawru mbeeno borom saam ngom jaga mbégum jaayam ñewa. La ilaha illallah Faal. Borom jaam ñi la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Faal la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bay Baba mbégum jaayam ñewa yaa di maam sawru mbeen. Bay Baba mbégum jaayam ñewa yaa di maam sawru mbeen. Bay Baba mbégum jaayam ñewa lii du neen maam Yàlla la. Bay Baba bu doon neen du sore. Lii du neen maam Yàlla la. Bay Baba bu doon neen du sore. La ilaha illallah. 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 Borom jaam ñi la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Buur Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Buur Yàlla la ilaha illallah. Sëriñ Fo Faal. Ay dara Faal. Faal naar bi yaa moom Kawsara. Sëriñ Fo Faal. Ay dara Faal. Faal naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay. Am di Faal.
Fal gadd fal góor yëpp laaw. La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Buur Yàlla, la ilaha illallah.
Waaw mbokk yi nag, ñoo ko gisandoo lii di tolluwaayu liggéey bi. Gis ngeen gasaas bi noonu, suñu mbokk taalib yi nga xamante ni ñoo nekk ci gasaas bi di tubb di yóbbu ci mode de charge bi, mu koy aj ci kaw, ñu koy jëlewaat ci ay brouette ak i seau di ko yóbbu ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw safa yi. Kon nag liggéey bi liggéeyu mbooloo la, sëriñ baa ngi ciy woo ñëpp, rawatina nag lii di menuisier coffrage ak ferrailleurs yi ak maçon yi. Ndax it poto yi ñu nekk, saa buñ ci jógee rek dañuy daal jëm ci wàllu poudre. Poudre yi nag mooy gàllu ci kaw poto yi. Suñu fa jógee, Yàlla dogal ñu mën a defaat li ñu naan coffrage, bu ñu coffré mën a kuule. Kon nag liggéey bi moom, sëriñ bi moom woo mi ngi woote waaye xaaru ci kenn nag. Waaw, mi ngi woote waaye xaaru ci kenn. Kon nag nañ ko bàyyi xel te di ko fanoo tey teew ci liggéey bi. Wasalaamun ala man ittabal huda.
La ilaha illallah. La ilaha.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.